Waaye gëj nañoo gisante dëggantaan Njaay moom. Waaw.
Bàyyi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Bamba.
Mi ngi ci jàmm gi, mi ngi ci jàmm de.
Waaw, mi ngi ci jàmm, dinaa ñëwaat ci moom, mais damay ñëw ci yow ba pare. Voilà, bu ko defee nga defal ma analyse itam ci li nga xam ne moom la premier bi Ousmane Sonko yëkkati démb jëm ci nii réew mi doxee, waaye itam coppite yi nga xam ne bëgg nañ koo indi.
Xam nga Alburax, dëgg la, am na contexte comme ni ko Rawaan waxee. Li tax yokk bi ñu war cee taxaw di ci wax mooy contexte bi mu amee. Waaw, bu ñu toogee naan bor yi daf ñoo xocc. Nga xool rapport d'exécution budgétaire yi passé yëpp, nga dem ba ñun la année bi génn muy 2024 bi muy jeex, dañu état wu Sénégal daanaka 2 milliards ak ay weccet la desewoon ci lu mu mën a investir. Moo taxoon nga dégg président naan amatul marge de manœuvre daanaka. Marge de manœuvre nag ci état mooy bu état jëlee ay recettes am dajale ko, génne ay charges, mu dese loo xam ne au moins dina ko mën a delloowaat ci askan wi ci côté investissement. Bu ñu nee ba état toog ni deseetul loolu ndax bor yi ni mu mel, ñu xalaat ni kon lu mel ni plan de redressement fa mu ñëw yu mel noonu dañ koy saluer. Bu ñu xëyee nag toog ñu am ay yu ñu ciblé wàññi njëg yi, foog ñu taxaw ci. Ni ko Rawaan waxee ni leen waaw góor leen nag moo ci jàngat bi ci jiitu mooy kon ñii ñu fal jiital leen, ñoo ngi ci li tax ñu fal leen, parce que doon naa ko wax ay jamono bu ñu yem rek ci constater li ñu fi fekk. Fekk nañ fi pays au quatrième sous-sol, bor bi bari na, Macky Sall ak nguuram nangam ak nangam, yooyu yëpp d'accord, mais dañuy toll benn instant boo xam discours boobu dañ koy romb. Dañ koy rombee mooy lan? Yan pexe la ñuy teg ngir jafe-jafe yooyu ñu fi fekk, yan pexe lañ mën a teg ngir mu mën a oyof ci askan wi. Oyof ci askan wi ne da cay bokk Alburax, dund gi. Dund gi ne moom ak loo mën a wax depuis 2024 ba léegi, li ñuy tuddee les denrées de première nécessité yokkul, muy ceeb, muy suukar, muy diwlin. Loolu moom njaayeen ni moom wax dëgg Yàlla dinañ ci kontaan. Parce que bokk na ci mesures yi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye njëkk a jël mooy 53 milliards yi mu jëloon dugal ko ci dund gi. Subventionné ci yu baree bari ba tax na yu bari bari yokkul. Bi ci des mooy Alburax, état yeew jël décision wàññi ay prix. Léeg-léeg mën na yemb ci ñoom, mais li doon jafe mooy ñu maintenir ko. Fexe nañ ba maintenir ko, d'accord. Bi ci desin mooy mi ngi continuer di wàcc. Loolu nag mooy baisse boo xam ne day soutenable ba pare durable. Tamit lu ñu war a saluer la. Beneen bi ci topp mooy Alburax, dafa am yoo xam ne soo koy laal ci koom-koom réew, dafa am effet boo xam ne yoroo nañ koy wax léegi. Économie léeg-léeg day fonctionner comme engrenage. Engrenage mooy comme moteur oto. Ni piston yi di tourner, bu benn tourner yóbbaale morom ci. Lu mel ni carburant loolu lay def ci koom-koomu réew. Xam boo xëyee ñu la wàññi nañ essence, wàññi gasoil, répercussion bi muy am mooy mën a tax transport wàññeeku. Parce que dama dégg benn waaye mu naan ñëpp yoruñu oto, ñëpp yoruñu oto, waaye ñëppay dugg oto. Xam yaa may dégg. Oustaz Mbacke mën na yor 4x4 bu yaa ngi taxaw jënd essence am. Mais am na ko xam ci arrêt bi lay taxaw di paas 100 francs wala 200 am di dem. Li tax paas ba yegg 200 ba muy metti ci moom, c'est parce que borom oto ba day jënd essence mu cher ci moom. Suñ ko wàññilee essence dina mën a xëy ki daan paas 200 nga ne ko léegi fanweer ngay paas, 10 dërëm yooyu bu koo xeebal. Xam nga li gën a dangereux ci analyse mooy ngay analyse boo ko yemale ci sa bopp. Gis nga, mos naa fekk benn xuloo ci benn tata, ndaw si di xuloo ak receveur bi ci 10 dërëm yi mu ko war a delloo. Mais bi ko receveur bi ne xanaa du 10 dërëm dong, ndaw si dina ko mën ci lay reer, parce que soo demee 10 dërëm yooyu ci lay jënd fonde bi muy reere. Kon buñ ko xeeb. Bi ci des nag mooy 10 dërëm yi baree bari mooy dem ba jur dara. Xam nga boo xoolee yenn yi ñi di laaj ñu koy laal par litre. Yaakaar naa néew na Oustaz Mbacke dawal 4x4 am taxaw ci station di jënd benn litre. Kon litre bi ne bu ñu ko ci tegalee 10 dërëm dina moytu heure bu taxawee ci pompe dina yëg ne am na junni boo xam ne daan na ko ci def te defatu ko ci. Junni boobu feneen lay dem. Loolu nag day tax nga mën a yokk sa pouvoir d'achat wu dëkk, maanaam dina mën a jënd leneen lu mu jëndul woon, mooy pouvoir d'achat. Mooy levier yi nga xam ne état daf koy laal. Te transport bu wàññeekoo dina tax ba ci marchandise bi nga xam ni ki dëkk Bawol ñu daan jëlee marchandise bi Dakar di ko yeb ci camion di ko indi ba foofu, nga ne bu ko waroon a jëndee 1000 francs, 1200 la koy jëndee ndax transport ba. Bu transport bi wàññeekoo moom njëg gi dina ko mën a jëndee, dina ko dikkee 1000 francs. Économie noonu lañ koy analyser.
Très bien.
Mbir mi foofu lay dem. Bi ci des mooy courant.
Courant.
Janvier 2026, mu ne courant bi liñ ci bëgg a wàññi muy 10 % yooyu ngay dégg, bu ñu ko wàññee dina laal 1 million 200 ménages. Ménage na bu ñu ko waxee du 1 million 200 de personnes. Boobu tamit gis naa keneen ku ci doon wax tey ci suba ne 1 million 200 personnes ci 18 millions. Ma ni Sénégal tamit 1 million 200 de ménages. Maanaam 1 million 200 borom kër yi daan fayee courant. Wàññi courant bi ñu bëgg a def janvier dina leen laal. Yow nga ne 1 million 200 personnes sur 18 millions, mais 1 million 200 borom kër, ñaata nit a ne seen ginnaaw?
Bari na de.
Jàppal minimum kër gu ne 10 nit. Muy 12 millions.
Ay 12 millions.
Waaw. Tamit yóbbu ko foofu au moins 12 millions sur 18 millions baax na de.
Baax na moom.
Ah, baax na lool.
Lool sax kay.
Léegi nag beneen bi ci des mooy ma gis naar yi Abu Dhabi ñuy signé ci centrale voltaïque.
Photovoltaïque.
Photovoltaïque.
Photovoltaïque mooy 10 ponk yi nga xam ne war nañ cee ñëw léegi.
Xam nga gis nga li gën a sonal askanu Sénégal, gis nga dund. Bu ñu nee dund nag, mën nga ci dugal courant, ndox bu la neexee ak location. Fekk état bi ñu ngi góorgóorlu ci xoolal nu mu oyofee ci loxoy askan wi, ñu ngi ci li tax ñu fal leen.
Très bien.
Parce que nag Alburax, dund Sénégal dafa cher de.
Trop sax.
Dafa cher lool. Te nag li nit ñi xamul mooy gis nga ay courant yi, li tax mu cher mooy tax ba ci yiñ bayee ci réew mi day cher. Xam nga dafa am benn suñ benn mbokk pël, benn année bi ñu koy laaj naan ko la moo tax yéen xar cher ren te ngooñ cherul? Pël bi dana ko ñun jaay ñu xar pour jënd ngooñ, dañoo jaay xar pour jënd ceeb. Te ceeb bi daa cher. Maanaam da caa am yoo xam ne bu cheree rek yeneen yëpp ay cher. Parce que day dekk loo xam nit ñi dañ koy soxla. Bu dee dund dafa cher, dëkkuwaay bi dafa cher. Ba ci waa ji yor dàllu carax di wër di ko jaay day cher, parce que da koy jaay pour mën a dund, day jaay pour mën a fay location. Léegi nag levier yi état mën a activer ba dund gi mën a ñoŋ, mën a yomb ci ñu baree bari, yooyu daf cee bokk. Day xool li nga xam ne ñu baree bari dañ koo soxla, muy tuddee consommation de masse. Su ko wàññee day indi répercussions yi mel noonu, parce que nag réew mi moom dëgg la, njóobeen yaa ngi fi, waaye njaay ni boo ne ceeb wàññeeku la. Barki din damaa gis ñu ne ADP ma fii ci foire ñi ngi jaay ceebu mbay mi saaku 25 kilos 1000, 5000 francs. Mais tante ba bari nañ njaayeen. Gars yi da ci TikTok bi di fecc di bëgg. Alburax, loolu mooy réew. Léegi nag gis nga beneen jàngat bi ci am mooy xam mooy lan. Ndekete tandem bi fi nekk muy Diomaye ak Sonko, dëgg la de, ñi ngi naan politique jote na, ñoo werante bi, gars yi ngi débat lu ne, mais terewul ñu ne ci soxlay askan wi.
Très bien.
Loolu nag faut le comprendre. Bi ci des mooy boo xoolee diggante ñaari fan yi, waa bor be façon contre-feu bu ne ñu ngi koy créer, lu ne ñu ngi koy wax, ay oto ba mu indi Grand Théâtre 700 millions lay jar ak jël na jet privé ba boo na dawal oto 1 milliard. Xam la moo ñu ñor. Liñ ko dénk lan la, fan la ci toll? Ousmane Sonko mu jógee kër di dem Grand Théâtre, bu doon war avion wala jet privé sax, ñun suñu yoon new ci. Xam la moo ñu intéressé? Alalu askan bi ñuy dajale mu delloo ci askan wi. Tant que néew ñu ne xaalis primature la jëndee oto 300 millions, suñu yoon nekkul ci fa mu ko jëlee. Encore une fois, bi ci des it nag, lim tax mu doon jël jet privé, xam naa après di ci ñëw, nee nga fukki ponk yi. Mais loolu jar na jet privé. Yooyu boo xoolee xam ne lii ki koy dox mënoo koo dox ci, mënoo jël oto di ko dox.